الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu amoon ci weeru koor bii di 22eeli jotaay. Ñu bëgg dikk ci li nga xam ne junjoon nañ ko ci fan yu tedd yi ñu nekk, di 10 fan yi mujj ci weeru koor, nga xam ne ci la Yàlla subhanahu wa ta'ala def guddi gu mag di guddi Laylatul Qadr. Démb ñu dikkoon ci ne jullit bi dafa war a góor góorlu ci mbooleem 10 fan yi, rawatina ci guddi yi nga xam ne dafa tool, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaaxee. Waaye kadhalika rawatina juróom-ñaari guddi yi mujj ci 10 fan yi. Waaye ñu waxoon ne jullit bi na góor-góorlu ci mbooleem 10 fan yi ngir mën a dajeek guddi gu màgg gi di guddi Laylatul Qadr. Waaye ñu bëgg a ñëw, mbokk jullit ñi, ci ne jullit bi war naa muus lool ci jëfandikoo li nga xam ne mooy ay waxtoom, rawatina bu fekkee waxtu yooyee dafa nekk ci ay jamono yu tedd fa Yàlla subhanahu wa taala, ay jamono yu am valeur fa moom Yàlla subhanahu wa taala, comme guddi yi ñu nekk, comme fan yi ñu nekk, nga xam ne ci la Laylatul Qadr nekk. Jaam bi wara muus lool ci jëfandikoo ay waxtoom ci lu koy jegeel boroomam subhanahu wa taala ak li nga xam ne moo koy jural ngërëmam moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax noonam bii di seytaane saa su ne ci xeex ko la nekk moom jaam bi. Mu war a xam ne kii di seytaane la mu dogu woon ci borom bi subhanahu wa taala ci réeral jaam yi musu see deñ, donte ne waxoon nañ ne weeru koor bu duggee, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dañ ci jéng seytaane yi. Waaye loolee tekkiwul ne moom seytaane la mu daan def ak pexe yim daan def ci jaam bi dafay dañ carrément, déedéet, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee. Kadalika yeneen xadiis ya nañ ko tënkee, maradatu shayatin, ña nga xam ne ñoom ñoo bew ci ñoom di seytaane yi, ñooñe lañuy jéng. Kadalika maanaam lañu mënoon ci jaam yi ak seen doole, kàttan gi ñu amoon dafay wàññeeku, waaye du ne dafay jeex tàkk, du ne dafay jeex tàkk. Waaye jaam yi jege gi ñuy jege seen boroom ak ni Yàlla subhanahu wa taala di yombalee jaamu ko, ak barkeel gi muy barkeel jamono ji, fulandi gi muy fulandi jëf, loole moom mooy néewal doole seytaane. Waaye loolu tekkiwul ne pexeem jeex na ci jaam yi. Ba tax na bokk na ci pexeem moom seytaane ba léegi, comme ni nga xamee ne sax na la mu njëkk bëgg ci jaam bi mooy mu weddi boroomam. Loole saa su ne loolu lay jéem, jaam bi weddi Yàlla subhanahu wa taala ak di ko bokkaale. Bu fekkee nag jaam bi rëcc na ko ci wàllu woowu, rëcc na ci ay pexeem, munu koo weddiloo boroomam, munu koo bokkaale loo ak boroomam, mu rëddal ko beneen plan. Plan wu lan? Jaam bi di tabbi ci li nga xam ne mooy bàkkaar yu mag yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw deuxième position ci gannaaw weddi Yàlla subhanahu wa taala ak gannaaw bokkaale ko. Bu fekkee jaam bi rëcc na ko ci plan boobu, kadalika ba léegi ak galgal yooyu mu koy tegal, moom seytaane du mësa tàyyi, du mësa lot, dina ko rëddal weneen yoon. Yoon woowee mooy wan yoon? Mooy yoonu bidaa, mooy yoonu bidaa. Maanaam jaam bi di kër-këri, di góor-góorlu, yaakaar ne moom mi ngi jaamu Yàlla, wala mu yaakaar ne moom mi ngi jege Yàlla, fekk loolee muy góorgóorlu di ci kër-këri bis bu nekk, loolee du yoon wi Yàlla subhanahu wa taala bëgg, du yoon wi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rëdd.
Waaye yoonu seytaane la, muy yoonu bidaa. Moo taxoon Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wotloo woon xeet wi loolee, ba mu waxee ne: wa iyaakum wa muxdathaati al umuur, fa inna kulla muxdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Maa ngi leen di wottuloo yi ñuy beesal di ko sos ci diine ji, ndax loolee la ñuy tuddee bidaa, te bidaa moom nee na réer rekk la mën a nekk, bokkul ak yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jaar. Ku sa jaar da ngay sànku, da ngay réer, te nee na sawara lay yóbbu boroom, waliyaadu billah. Ba tax na même si jaamu Yàlla yi, Yàlla subhanahu wa taala bu diglee, yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di digle, daal di jëf, daal di jàngal jullit ñi, seytaane sa wàll wa moom it dafay rëdd ay mbiram, dafay sax jaam yi ay mbiram, di leen dicté yenn mbir yi, di leen ci ñaax, di leen ci xiir, di ko rafetlu. Ñenn ñi di ko rafetlu ci seenum xel, naan: ah, pourtant bu ñu defoon nangam day baax na, pourtant bu ñu waxoon nangam day baax na, pourtant bu ñu defoon nangam baax na. Rawatina nag, comme ni ma noon ko junjee léegi, mbokk jullit ci fan yu tedd yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ko fonk lool, seytaane foofee dina ci pousser jaam bi muy def ay mbir yoo xam ne dafay soril jaam bi ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Te pourtant jaam bi ci waxtu yooyee dafa waroonu góorgóorlu ci lu koy jegeel boroomam. Yenn saay sax dafay yaakaar ne moom mi ngi jaamu Yàlla ak mi ngi koy jege, waaye mi ngi sori boroomam subhanahu wa taala, ndax sa la mu nekk bidaa la, la mu nekk lu ñu sos la ci diine, bokkul ak diine Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba tax na kon, mbokk jullit yi, fan yi ñu toll ak waxtu yu tedd yi ñu toll, jaam bi na fexe di jege boroomam subhanahu wa taala, li Yàlla subhanahu wa taala yoonal ci téeréem bi te bëggu ko lool, kadalika li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci diineem ji, ci sunnaam. Jàngale na lii jaamu Yàlla la, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jiitu woon ci ña ko defoon, jàngaloon ko saabaam ya. Ba tax na yow lépp looy def tey, laajal sa bopp ndax ne lii may def, ndax lu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale la woon, ndax nii la ko digle woon? Bu fekkee lool la, yaa ngi ci kaw, yaa ngi ci yoon. Bokk na ci jaamu Yàlla yi mu gën a bëgg nag, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: wa'lamu anna min xayri a'malikum as-salaa. Yëg leen ne bokk na ci seen jëf yi Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg julli. Ba taxoon na ñu ne guddi yi jaam bi di jullil boroomam subhanahu wa taala ak di bari lu muy naafila, naafila yi nga xam ne yoonal nañ ko, rawatina ci guddi gi ak xaaj ba sa mujj ci guddi gi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafay wàcc ba ci asamaani àdduna saa su ne ci waxtu woow bu jotee ci at mi yépp, moo xam weeru koor la, moo xam du weeru koor, di wax jaam yi: ana kan moo may ñaan ma nangul ko? Ana kan mooy tuub di dellu ci moom Yàlla subhanahu wa taala, mu nangul ko tuubam? Jullit bi di bari ay julli ci waxtu yooyee ak di tudd Yàlla subhanahu wa taala, niñ koy waxee woon, waaye bari lu muy jàng téere borom bi subhanahu wa taala di Alquran. Loole lépp bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne jullit bi na ko feesalee waxtoom, na dundal waxtoom ci jaamu Yàlla yu mag yooyee. Looloo tax mag ñu baax ñi ci loolee lañ daan góorgóorlu ak lépp loo xam ne lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg la. Waaye bokk na, mbokk jullit yi, ba léegi ci jaamu Yàlla yu mag yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala bëgg na ko lool, mooy ñaan. Di baril moom jaam bi lu muy ñaan boroomam subhanahu wa taala. Moo tax même si aaya koor yi ñu jàngoon fan yële, ay Yàlla subhanahu wa taala farataale koor ak wax si lenn si ay ateem, bokk na sa jeexantal aaya lam sa wax, mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Lu jiitu loolu mu wax ne: ud'uuni astajib lakum. Yàlla subhanahu wa taala dafa digle ne nañ ko ñaan, moom moo ñu sant ne nañ ko ñaan, mu dig ñu Ne dinañu nangul. Daf ñoo sant bokk ci jaamu Yàlla di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, waaye mu dig ñu ne fuñ ko ñaanee mu nangul ñu. Mu waxaat yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: sama jaam yi buñ ma la laajee, xamal leen ne ku leen jege la, maanaam man dey ku leen jege la. Li leen war rek mooy fal yastajibu lii wal yuminu bi, nañ ma nangul rek man Yàlla, nañ ma gëm rek man Yàlla. Fu ñu defee loolu, fuñ ma ñaanee ma nangul leen. Kon mbokk jullit yi, ñaan comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, huwa al ibada, addu'aau huwa al ibada. Lii di ñaan ca dëgg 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 mooy jaamu Yàlla. Buñ ne xolu jaamu Yàlla, dëgg dëgg jaamu Yàlla mooy ñaan. Kon jullit bi di bari lu muy ñaan ci waxtu yi tedd yi, di ñaan boroomam subhanahu wa taala, yamul rek ci buy julli wala buy witr, déedéet, mboolem ay waxtoom na ko feesale ak ay ñaan, comme nuñ ko waxee woon ci jotaay yële weesu. Journée aji woor ji yëpp ay palaasu nangu ñaan la. Bu demee bay dog, palaasu nangu ñaan la. Buy julli, bu demee ba sujud, nga xam ne si lay gën a jege boroomam subhanahu wa taala, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, palaasu nangu ñaan la. Buy taaya lu jiitu muy salmal, palaasu nangu ñaan la. Mu feesal waxtoom si ay ñaan. Looloo taxoon sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha laajoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ne ko bu fekkee ne jàpp naa ne guddi gii day mooy guddi Laylatul Qadr, ana lan laa ciy ñaan? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ko ñaan goo xam ne gu am solo la. Mu ne ko del wax: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, yow day jéggalaa koon nga, te ku bëgg di jéggale nga yow Yàlla. Kon Yàlla, Yàlla nag ma jéggal. Loola di ñaan gu mag, jullit bi na ko baril ci fan yii. Waaye comme nañ ko junjee, mbokk jullit yi, bu mu yittewoo ay mbir yoo xam ne daf koy fabbi ci li ko Yàlla subhanahu wa taala sant ak li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci waxtu yi tedd yi. Da ngay gis ñu naan laa tey la Laylatul Qadr, waaye la ñuy góorgóorlu ak la ñuy def amul lenn loo xam ne ni lu Yàlla subhanahu wa taala digle la ci loolee, wala yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam santaane nañ ca def loolee. Donte ne ngay gis ñu sawar naan la dañuy dundal guddi gi ci guddig Laylatul Qadr, te duñ ko dundalee lenn ci loo xam ne ni lu Yàlla subhanahu wa taala santaane la wala lu yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam santaane la. Jullit bi na muus si waxtoom, muus si jaamu boromam subhanahu wa taala. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala nangul leen. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.